Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yi Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, jàppale ne école Pikine 12 ca Jidda Caaroy Kaw ci yile jamono mi ngi ci ay jafe-jafe. Xam ngeen ne ay ba sënkam moom moo des ñu amal li nga xam ne nag moom moo di ubbiteeg école bi. Tax na itam ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàll wi di sàkku ci Mamadou Gueye mu daal di indi yenn ci ay saafara ci yooyu la jafe-jafe nga xam ne nag école boobee mi ngi koy dund, doonte yenn ci ay résultats yoo xamante ni amal na ko ci CFEE bi jéggi na dayoo, ndax itam xarañteef yooyu leen ndongo fa nekk ca Tivaouane Diacksao. Foofu itam askan wa lottu nañu ci jënd jafe-jafe mbalit ba fay jaaba jonge ak yeneen yu ni xeetoo, rawatina quartier wu ñu naan Ndiago Baar. Xam ngeen ne mi ngi nekk ca diggante jàmm gën si Cap Mbao ak itam Tivaouane Diacksao. Jàppale ne ñaari maire ya fa itam ñoo ngay wëy, ku ci nekk di ko joxoñ sa moroom, wuuteeg fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Mbao. Foofu itam yenn ci ay liggéey yoo xamante ni nag ñu ngi ko fay amal ngir askan wa mën a nekk ci li nga xam ne moom moo di jàmm. Daañu ci toftal li nga xam ne nag moom la yéen kay xëy fësal ni ki tey. Laata loolu itam, ca réew bu Maroc, xam ngeen ne sénégalais ya fa indi nañ seen ak njàppandal ginnaaw suuf sa nga xam ne moom moo fa yëngu. Foofee itam daañ fa dem fekk fa suñu ndaw la nga xam ne nag moo fa teewal Télévision Futurs Médias, Khadim Mbaye lay wuyoo. Mbokk yi, ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi ñu door ko ak tiis yi nga xam ne nag moom la ñu yeewoo di génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Saliou Touré. Gis ngeen ko noonu, daanaka nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di safo yoon wi itam ci jamono ñu ngi ci aw tiis. Moom Serigne Saliou Touré, ñu gën koo xam ci nituk diine, nit koo xamante ni ku fonkoon alxuraan la, ka bëgg itam yoonu murit lool. Moom mi mooy nag nekkoon li nga xam ne moom moo di représentant bu xalifa général des mourides ca diwaan bu Thiès. Ku nekk itam xamoon diggante Serigne Saliou Touré ak itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Mbacké. Moom Serigne Saliou Touré itam ku nekk xamoon na ko ci lu soxal Xelkom ak digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi. Ci samay kaddu, Télévision Futurs Médias mi ngi koy jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Thiès ak lu ko wër. Ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju. Jàppale ne nag école Pikine 12 Jidda Caaroy Kaw, ñoom itam ñu nga ci ay jafe-jafe. Xam ngeen ne ay ba sënkam ñoom ñoo des ci rek ñu amal ubbiteeg l'école wi. Tax na itam ñi yëngu ci wàll wi di sàkku ci ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Gueye may maire ba mu daal di indi ay saafara ci mbir mu ni mel. Alioune Badara Ba moom mooy représentant bu comité wu gestion bu école Pikine 12, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Effort yi ñuy def yëpp, il faut que tamit autorité bi mun ñu ci jàppale. Su ngeen duggee léegi ci classe yi, di ngeen gis ne classe yi yëpp toit yi yàqu na, classe yi amul table banc, classe yi tableau yi baaxuñu. Te boo bëggee xale yi mën a jàng dans de bonnes conditions, il faut que yooyu yëpp réunir. Matériel yi enseignants yi di utiliser pendant l'année scolaire, ñun ñoo koy jënd ci cotisation yi ñuy forcer parents d'élèves yi. Te chaque année ngeen dégg état naan école kenn waru cee cotiser, kenn waru cee def dara. Di kërëb loo xam ne ni maire moo ko war a def wala état moo ko war a def. Ñu ñaan dimbal état, di ñaan dimbal maire, di ñaan képp koo xam ne ni ci école bii nga bàyyee ko woon, comme François ni ñu ko woowee mu ñëw nii, mu ñëw jàpp ci liggéey école bi, ñun ñëpp ñu bokk. Facture yi tegloo na ba barki dem lañ ko jot. Am na ñaari facture yoo xam ne ça remonte à 133 000 et poussière. Yooyu tamit bu ñu toogee fii léegi ouverture mun nañ ñoo couper. Suñ ñu couper te élèves yi war a ñëw jàng si école bi amul ndox tamit, yeneen jëñ yi lay am. Léegi moo tax ñu jóg woote wax pour nit ñi ñoom ñu mun ñoo jàppale defaraat école bi, nga xam ne bu école di ubbi dinañ ubbi dans de bonnes conditions. Comme état dafa ne ubbi tey jàng tey, ñu mun ñu ci gunge, ñu mun ci gunge suñuy doom, jàppale leen ñu jàng te Yàlla tax.
Leneen lu ma leen doon junj, mbokk yi, bokk na ca Tiwaawan Jaksaaw. Foofee itam askan wa la ñu xamle moom moo di ñu ngay wéy di dund ay jafe-jafe, rawatina quartier wu ñu naan Njaago Baar. Xam ngeen ne ma nga nekk ca diggante jàmm gën si Kap Mbaaw ak itam Tiwaawan Jaksaaw. Ndoxum taw wa nga xam ne itam sonal na leen lool, waaye jàppale ne nag ñaari maire ya fa ku nekk itam ma ngay joxoñ baaraamu tuuma sa moroom fu wuuteeg fa nga xam ne nag moom moo di ca commune bu Mbaaw. Foofee nga xam ne yenn ci ay liggéey ñu ngi ko fay amal. Bu ko.
Ko defee itam askan wa mën a nekk ci jàmm. Habib Faye, Amadou Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, reportage.
Tivaouane Diacksao nekk benn quartier ci biir banlieue bi. Jamono ji ñu ngay xuus ba léegi gannaaw ba mu tawee ba noppi. Mamadou Lamine Dieng ak ay ñoñom ña ngay liggéey boobu ak léegi mat na 10 at ngir jëlee fi ndox mi ci seen gox gi. Fii mooy Njaago Baar, xàll wi kenn mënatu koo jëfandikoo, donte de mi ngi nekk ci diggante ñaari gox yi di Tivaouane Diacksao ak Diamaguène Sicap Mbao. Waaye ñaari ndey ji réew bokk moomeel yi, ku ci nekk taxaw bañ a yëngatu. Lii lee ëlëmub lool seen xel ñoom ñi fi yeewoo.
Dégg kenn xamul lan la ñu la ñuy dund. Waaw, ñu la ñuy dund métti na trop population bi, du état, du mairie. C'est pas parce que qu'on est des banlieusards que mérité wuñu am yeneen leneen quartier bi ñu am. C'est pas normal lii. 12 mois sur 12, 12 mois sur 12 lii la gars yi dund.
Non, xale yi mënuñoo dem foli, ndox maa ngi nii sonal nañu. Xale yaa ngi toog seen kër yi fi mu ne. Fi mu ne ñun dëkk bi ñun ñëpp a sonn, ñun ñëpp a sibiru, dañuy wokkatu ba sonn, dañuy daj lu ne. Ñun nag amuñu lu dul suñu dëkk. Dëkk bii ku ñu ko liggéeyal lañu soxla.
Askanu Tivaouane Diacksao ne amatuñu yaakaar, di woo autorité yi ngir ñi indi ay saafara.
Yàlla tax ñi fi jógee, ñi fi nekk ñëpp a yem. Kenn defuñu fi dara. Njaago Baar nii nii la ma sa mel. Ñaata at ñi fi juddu woon ñëpp sëyi nañu, ñii takk nañ jabar, ñii sëyi nañu. Nii lay mel nii. Ku ñëw nii nga koy fekkee, ku dem nii nga koy bàyyi.
Yàgg na trop, mais li ñu entreprise bi teg suñu loxo moom mooy tuyau SDE yi. Ñoom ñoo ko gàllankoor ba nga xam ne chaque fois suy liggéey dafay toj tuyau yi. Te léegi il faut mu am benn collaboration ak waa SDE, su ko defee SDE di mën a randal tuyau yi pour ñu mën a def liggéey. Te gis nga Ndiago Bar, situation yi dafa gën a aggravé wu, te lii moom il faut mu jóge fi parce que dafa yàgg.
Ba ñu jógee foofee noonee la ñu doxee dem ba ca Mbaaw. Ci banlieue bi la nekk, xar kanamam soppeeku na ci atum 2023 bi ñu ne. Ndoxu taw ga doon ëlëb seen xel, nekkoon seen jafe-jafe, ñu ne saafara nañu ko. Loole bu anto bokk na ci liggéey ngir yeesalaat seen gox gii la, waaye des na yeneen ci ay barab yoo ñu war a defaraat.
Ndox bi bu ma la woonoon avant ah léegi nii ba pare sànq tali bi fii dafa xaroon xar boo xam ne nii oto yi bu ñuy jàll rek day difficile, mu metti, mu toog mënuma ko muñ parce que tous les dimanches lañ doon liggéey, parce que tali bi si kuy dem si ngay jaar, kuy ñëw si ngay jaar, mënoo di xëy da doo jaaree si tali.
Ñun dañuy sant Yàlla, dellu sant Yàlla, ndax fii ni mu doon mel si inondation par rapport ko daaw, diggante daaw ak ren rek, différence bi am rek dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndax boo xoolee daaw dañ doon sonn, sareet yi sax ñoo doon mujj di jàllale nit ñi, mais ren car macha Allah sant nañ Yàlla, ndox mi mu ngi daw nicement agogo. Boo ñëwee ba fee arrêt Sëñ Babacar Sy bi, boo avancé foofu ndox bi dafa daan des 3 jours, 3 jours ak boulangerie la Kayor, mais léegi bu tawee dans 10 minutes ndox mi yëpp dem.
Leneen la leen jaaxal moo di ñàkkum kaaraange gi jaaba jonge ci dëkk bi.
Moo des ndox mi moom faju na moom, macha Allah, ndox maa ngi dem, waaw, amatuñ benn problème ndaxte léegi moom ndox mi moom du taxaw, waaw, waaye kaaraange moo des. Ay saa nga dégg ay maanaam ay jigéen ñuy génn di génn, agression yi doo comprendre.
Ndey ji réew bokk moomeel gi ne moom am na ay jéego yu mu ci dox.
Depuis que nous sommes arrivés à la mairie, am na ay efforts yu bëree baree baree bëri def nañ ko, notamment pour permettre aux populations ñu gën a nekk ci jàmm après la pluie. Néew ma nag que problème yëpp réglé nañ leen, ça je n'ai pas cette prétention là, mais mun naa wax ni que am na ay bërëb yoo xam ne dafa doon taa, mais ren taawtul, notamment boo xoolee biir mairie Mbao, boo xoolee tey jii à l'intérieur de la mairie, nekkoon na loo xam ne saa yu tawee wala saa yu nawet ñëwee, mairie bi kenn dootu fa dugg. Loolu ce n'est plus le cas, parce que bu tawee 2 heures de temps après dinañ gis ndox mi yëpp day dem, parce que nous avons relevé le niveau pour permettre que biir mairie bi bañ a taa.
Di xaarandi ay saafara yu ñu indi ci seen jafe-jafe, askan ngay yewoo ci banlieue bi, la leen di jaaxal jamono ji bokk na ci ndox googee bu jógee ba dal seen kaw, seen wérgu yaramuk njaboot fa mu jëm.
Jaajëf Habib Faye ci banlieue bu Ndakaaru mu amalee boobule reportage. Ñu wax itam lenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi yëngu ci wàllu secteur informel bi ak itam ñenn ci ñoo xamante ni itam gën nañoo sori li nga xam ne nag moom moo di capital bi. Jafe-jafe yi nga xam ne itam ñu ngi koy dund tax na itam cellule de veille communautaire ak itam protection sociale bu Kaolack jamono yi nag jël na mbir mi def ko seen ak yëfi bopp. Ndaje wu ñu amal ngir daal di waxtaanee lu ni mel bokk na ci nas ay pexe ba rek jóge ci wowule guut. Dañuy teewlu ki nga xam ne nag moom moo di seen ak njiit àdduna jëmale ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Jafe-jafe ñan ñoo tax ñu def ay politique de gratuité? Ñun tey bu ñuy wax dañ naan yaakaar naa ne commerçant bi, baykat bi, nappkat bi, ñi nga xam ne amuñu benn protection sociale, amuñu assurance, amuñu IPRES, amuñu leneen. Kon ñooñu la ñu waroon viser vraiment pour que protection sociale bi am doon ndimbal goo xam ne day ñëw ci ñoom, ñu mën a liggéey seen liggéey, nekk ci seen jàmm yaram, Sénégal gi gën a développé. Dañoo interpeller li ñuy wax autorité régionale bi. Bu ñu xoolee autorité régionale bi, li ñu ko sant tamit, dañ ne tey am na ñoo xam ne ci BSF yi dañoo sonn pour fayeeku seen bourse yi, dafay doon loo xam ne jafe-jafe la. Lan ñuy rang ci buntu poste finance yi? Lan moo tax ñuy rang ci buntu crédit mutuel yi di ba jël seen xaalis boobu nga xam ne ay kilomètres yi kilomètres la ñuy def pour mun koo jël? Est-ce que tey duñu xool naka la gën a yombee ba nga ki nga xam ne dañ koo jox bourse fa mu nekk, fa ca këram, mu mun a jot bourse boobu, mu am sécurité, te loola yépp du ko ci def? Bu ñu demee ci collectivité territoriale yi, parce que dañ naan santé compétence transfert la, maanaam tey ci seen cër ñoom, tey bu askan wi feebaree nekk ci seen biir gox, kon ñoom ñoo leen war a faj. Kon ñooñu tamit dañoo war a mën a xool naka la ñuy def ba nga xam ne danañ yombalal nit ñi pour que tey ku nga xam ne bëgg naa jàng ñu mën a nga mën a jëm jàngi, ki nga xam ne dafa feebar ñu xool naka lañ ko yóbboo ci assurance yi, ci mutuelle de santé yi, ba nga xam ne bu feebaree danañ ko mën a jël en charge. Tey xool nañ ne sax tey ñi nga xam ne dañuy def dialyse ci politique état la bokk, waaye ñiy def dialyse dañuy dem Diourbel, dañuy dem Dakar, dañuy dem feneen. Bu ñu xoolee rang gi tamit dafa doon rang goo xam ne dafa bari. Kon li ñuy interpeller collectivité territoriale yi mooy ñu tabax ay centre de dialyse, tabax ay centre de dialyse yoo xam ne ki nga xam ne mi ngi dund ak doomu jàngoro bi, tey su feebaree bëgg a def dialyse, mu am foo xam ne du dox lu sori, waaye dana dem mu doon accessibilité du lool yomb comme li tubaab di wax.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne Maroc suuf saa fa yëngu tax na itam lim bu takku ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakkeen, ñu bëri itam am ci ay gaañu gaañu. Waaye jàppale ne sénégalais yi nga xam ne itam ñoom ñoo fa nekk indi nañ seen ak ndimbal daal di koy jox consulat général bu Sénégal ba nga xam ne moom moo nekk ca Casablanca. Bokk na itam ci tàllal loxo ñoom ñooñu nga xam ne nag ay doomu réew yu Maroc lañ. Suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, Khadim Mbaye lay wuyoo, mu dikkaat ci jëf joojee nga xam ne nag sénégalais ya fa daal dina koy jëf. Khadim, ginnaaw bu ma la nuyoo, lan lañ mën a jàpp?
Élan de solidarité bu mag a mag moo am fii ci Maroc ba gannaaw ba tremblement de terre bi amee. Marocain yi waaye tamit àdduna wërngal këpp, sénégalais yi nga xam ne nekk fii ci royaume bi, kenn demul ñu des, ndax boole leen li ñu am ak li ñu mën daal di koy jëbbal ki nga xam ni moo di consul bu général bu Sénégal nekk fii ci Casablanca. Bu ko defee moom mu daal di koy mën a jox ñi nga xam ñoo di autorité marocaine. Dañ ciy déglu ñi nga xam ni ñoo def initiative bu mel noonu.
Waaye ñun sénégalais yi nekk Maroc moo tax ñun ñu ànd ak suñu consul, ñu nit taxawaay bii ñu am ko ci pour def loo xamante ni dinañ relation Sénégal ak Maroc kat fa mu nekkoon ba léegi jógu fa.
Ñoom buñ nekkee ci jafe-jafe rek, ñun ñoo nekk ci jafe-jafe, parce que affaire yi bi mu amee ba léegi, ñun suñu mbokk, suñu doomu réew dañ see nekk. Léegi pourquoi pas ñun ñu nekk ci dëkk bi di dund ak ñoom? Lan moo tax duñ def social pour mën a nekk dimbali leen ci côté boobu? Donte que sax li ñuy def du leen jariñ, mais ñu def ko benn acte boo xamante ni si day représenter sénégalais ni ñuy dundee fii Maroc.
Consul bi nag ba mu jotee lu ni mel rafetlu na ko, te it ñëwaat na ci li nga xam ni moo di situation sénégalais yi nekk fii. Ci fàttali, am ci juróom-ñett ñoo xam ne ci am ay gaañu gaañu, am na ci ñoo xam ni ñu ngi ci hôpitaux yi ñu leen di fàcc. Consul bi nag di rassurer ni ñoom daal dem nañ seen kéemtalaay kattan ngir ñu mën leen jël en charge.
Gis nga, bi mbir mi amee ba tey, Xaadim, état du Sénégal dafa créer benn cellule de crise boo xam ne madame l'ambassadeur moo ko jiite, ñu logé ko. Ñu toftalaat ci beneen comité de suivi boo xam ne consulat bee ko jiite. Comité boobu nag mooy suivre ñëpp ñi nga xam ne dañ cee gaañu boobu ba tey. Au quotidien ñu ngi leen di suivre, blessé yi, di xam fu ñu toll, ñaata blessé lañu, fu ñu nekk, ñi ngi hôpital wala nekkuñ hôpital.
Ba ci ki ñu mujjee recensé démb. Démb bi ñu ko yëgee, immédiatement la ñu dépêché docteur Sall mu dem Ibn Roche. Tey ci suba li nga opéré nañu ko ba alhamdulilah rabbil alamin. Jokkoo nañu ak sax médecin bi nga xam ne mooy chef service réanimation, muy docteur Amidou bi nga xam ne c'est le médecin marocain. Ba lépp lu ci war tam ci prise en charge, consulat jël na ko au niveau de l'hôpital Ibn Rochd. Yeneen blessé itam ñu ngi leen di suivre.
Tremblement de terre bi nag am na ci koo xam ni Madoune la ñu koy wax, ab doomu sénégalais dafa ñàkk bakkanam ci mbir mu ni mel. Jébal nañu ko suñu borom fële nga xam ni moo di Fès. Te itam autorités yi ak sénégalais yi fii ñoom ñëpp ñoo mobilisé wu ngir jàpp ci ba lépp yemb.
Jaajëf Xaadim Mbay, mu doon lu am solo loo xamante ni sénégalais ya ca Maroc daal nañ koy am. Ñuy wéy ba tey di masawu ña nga xam ne itam ñoom ñoo féetee ca diwaan bu Maroc ci boobule xew-xew nga xam ne nag jéggi na dayoo. Ñu wax ci leneen mbokk yi, dem ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee itam ki nga xam ne moom moo di PCA bu IPRES, moom Racine Sy, demoon na fa daje ak ñi nga xam ne ay à la traite lañ. Naka noonu itam lépp lu soxal wàll wi, anam bi nga xam ne itam gouvernement bu Sénégal daal dina koy doxalee jëm ci mag yooyee nag, bokk na ci loo xamante ni nag moo ngi koy rafetlu. Kàddu yi mu yëkkati ginnaaw seen ak ndaje, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo ko taataan, ñu teewlu.
Ki nga xam ne dafa liggéey, cotisé durant 30 ans, nekk un cadre, mais pension mënul bokk ak ki nga xam ni ouvrier la toute sa vie. Dégg nga, mënul bokk, ce n'est pas possible, ndax bi ñuy liggéey sax seen salaire yi bokkul, sakatuma bu ñu demee retraite. Et puis tout dépend ci nombre d'années yi nga liggéey, parce que loolu moo lay jox le nombre de points nécessaires. Waaw, moo tax itam nañu saluer pension minimale bi nga xam ni président appuyé nañ ko pour ñu def ko. Loolu moo indi ñi nga xam ni ay 6 000 francs la ñu doon am, léegi ñu am 35 000. Mais loolu c'est la solidarité. Solidarité bu ñu ne te itam DG dina ci ñëwaat léegi. Mais Sénégal rek nga gis ñuy fab ay garab di ko may retraité wala di ko faj, amul fenn. France sax amu fa, France sax amu fa. Sénégal rek rek rek, uniquement dans le monde entier. Dégg nga, ñuy am encore une fois l'assistance sanitaire et sociale, la prise en charge sanitaire et sociale pour les retraités, musu fi am.
Aywa mbokk yi, ñu wutali diwaan bu Fatick. Foofee nag jàppale ne lu toll ci 8 kilomètres yoo xamante ni itam daañu ko gën a rek leeral, mu doon yenn ci ay xàll yoo xamante ni daañu ko fa amal, lu soxal nag wàllu dem ak dikk askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo mu gën a yomb. Lu toll itam ci 20 milliards ci suñu ay koppar la ñu rek daal di sóob ci li nga xam ne moom moo di phase wu njëkk wi. Waaye jàpp leen lu toll ci juróom-ñeenti projet yoo xamante ni daañ ko def foofee. Bokk na itam ci askan wa nga xam ne nag ñoo fa yeewoo lu ñuy rafetlu lool. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Programme bi bu lépp anto dana nekk ab soulagement bu mag ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan yu bëri yu nekkee ci yenn gox yi nekkee ci région bu Fatick doon dund, ndaxte ñu ci bëri ci ñoom ngir ñu déplacé wu ay jafe-jafe yu metti la, ndaxte fa ñu dëkk yoon ya baaxul, rawatina piste yi. Nguur gi nag dafa taxaw rek ngir jàppale leen, jëlee leen ci coono yu metti yooyu nga xam ni ci la ñu nekk. Moo tax nag ñu ni ay tali daañu ko tabax ci gox yu bëri ci région bi.
Na piste bi jógee Kër Martin jàll Diohine dem jëm waxal jàmm. Am na beneen piste buy jógee Toubacouta jëm Missirah, 14 kilomètres boobu ci département de Foundiougne. Am na yeneen ñaari piste ñu nekk ci département de Gossas. Beneen buy jógee Gossas jëm Guinguinéo, 81 kilomètres dañuy tabax comme tali.
Doléance yi ñu fi jot a dégg ak li nga xamante ni jot nañ ko ci wax, buñ ko intégré ci suñu besoin prioritaire ci deuxième phase bi, mën nañu tax tey jii ñu am une approche participative ci mbir mi ba projet yi ñu fi décliné yépp mu mën a répondre aux attentes des populations.
Boo demee nag ci wàllu ndox mi mu di zone insulaire yi, foofu itam nee ñu daañu fa def investissement yu am solo, ndaxte loolu mooy tax ñu am désenclavement bu mat sëkk.
Defar ñaari passerelle piéton pour que nit ñi mën a jàll, ñi nga xamante ne dañuy dox mën a jàll dans de bonnes conditions, mooy passerelle de Sokone ak passerelle de Fandine, ak defar benn pont à Simal pour que population de Simal Mun a traverser dans de bonnes conditions.
Pont Fambine bi nag bokk na ci nga xam ne moom moo gën a siiw boo demee ci île du Saloum yi fi mu ne, waaye nag am na yeneen i pont yu nekk ci biir gox yooyu.
Boo bàyyee pont wu Fambine Djirnda bi, am na yeneen pont yoo xamante ne mooy Djirnda Maya, Djirnda Fam, Djirnda Ngadior. Te pont yooyu doon na loo xamante ne bi ministre bi ñëwee, mooy le ministre Mansour Faye, jëloon na ay engagement pour boole pont yooyu ci programme bi. Mais mu amoon beneen pont aussi bu mu waxoon ne da koy dugal dans le grand programme de désenclavement du Sénégal, muy pont wu Bawut Sum. Loolu dinañu permettre vraiment ñu désenclaver complètement les îles. Mais à côté ci pont yi ma cité aussi sànq, am na pont wu Félir ak pont wu Fayaako. Donc dañuy ñaan rek globalement vraiment état bi gën a taxaw, gën a accélérer programme yooyu.
Nee ñu nag première phase au programme de désenclavement bu région bu Fatick, nee ñu li ci nguur gi fas yéene def ci xaalis ëpp na tuuti 20 milliards. Nee ñu tam ci diirug 5 at lañ ko fas yéene doxal.
Aminata, ñu àddu ci leneen mu soxal làngu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, xam ngeen ne njiit bu Grand Parti dafa samp ndëndam utali élection présidentielle atum 2024. Moom nag la mu xamle moom moo di nag bu falo, jafe-jafe ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi dina doon lu ko yitteel lool, ndax mënul jàpp yenn ci ay ndaw di yeewoo fii ci réew mi te amuñu xëy. Thierno Fall moo teewoon ndaje bi ñu doon amal foofee, reportage.
Njiital coalition Gàkku 2024 yëkkati ay kàddu fii ci diwaanu Louga, di ñaawlu bu baax ñàkk xëyu ndaw ñi ba tax ñu bari ci ñoom jël gaal yi wutali bitim réew, am sax ci ñoom ñu nga xamee ni si dañ ciy faral di ñàkk seen bakkan.
Tey jii suñu xel mënul bañ a dem ci xale yi nga xam ne ñu ngi faatu ci géej gi di def immigration. Lan moo tax? Parce que dañoo jaaxle. Lan moo tax? Parce que dañoo tumranke. Lan moo tax? Parce que amatuñu yaakaar. Lan moo tax xale yi amatuñu yaakaar? Parce que amuñu liggéey. Loolu moo tax xale yi jaaxle, tumranke, jël seen fit ne dañuy braver géej gi pour dem wuti dara pour seen njaboot ak sutura seen njaboot.
Moom nag li mu jàpp mooy lu ni mel li koy saafara mooy fexe nu ñu taxawale ay usine ci réew mi yépp, rawatina fii ci diwaanu Louga nga xamee ni si bëri na lool ay potentialité économique.
Mi ngi ci mbay mi ci région de Louga, mi ngi ci sàmm bi ci région de Louga, mi ngi ci napp bi ci région de Louga, mi ngi ci culture bi ci région de Louga, mi ngi ci xam-xam bi ci région de Louga. Région de Louga donc nekk na région boo nga xam ne nii bu ñu leen jàppalee, jox leen seen wàccuwaay, jox leen seen place, daañu gën a contribuer ci rayonnement économique et social de notre pays. Loolu moo tax man sama programme ma jox région de Louga place bu am importance, parce que xam naa ne région de Louga ku ko jàppale mu dem, te Sénégal kenn mënu ko développer sans développer région de Louga.
Maire Guédiawaye di directeur campagne coalition Gàkku 2024, li muy sàkku ci nguur gi mooy ñu organiser ay élection yu jaar yoon ca ñëpp bokk ci.
Macky Sall bàyyiwul candidature am yi ngeen di dégg nii yëpp, ñu ci bëree bëri réeroowul ak ñoom, tappalee ak di waaj sàcc deuxième tour, parce que moom sax bu ñëwee mënatul gagner premier tour, waxantuma la ak nitam. Kon Macky Sall et son équipe doivent organiser une présidentielle transparente, démocratique et inclusive. Ñëpp a war a bokk.
Waa coalition Gàkku 2024 ñoom ñi ngi fii ci région bu Louga ci ab tournée bu nga xamee ne rek door nañ ko ngir nemmeeku ji seen militants yi ci biir réew mi.
Coalition du siècle, xarnu bi, xam ngeen ni itam Serigne Modou Kara moom moo ko rek daal di taxawal. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne itam doomam la, moom Abdou Khoudous Mbacké, moom mooy coordonnateur yu jeunes yi ci boobule coalition. La mu xam ne nag moom moo di li yitte boobule coalition bokk na ci développement jëm ci réew bu Sénégal. Ñu tawlu ay kàdduk Abdou Khoudous Mbacké ci micro Mamadou Fall ak Modou Diop.
Amin pouvoir ak opposition lu la ñuy wax 6 ak 9 nekkul ci chiffres yi rek. Mbàkke, ana 8? 6 boo ko juutalee lu muy doon 9, 9 boo ko juutalee lu muy doon 6, 8 boo ko juutalee lu muy doon? Cheikh Ahmadou Kara mooy 8. Xam nga lu tax mu nekk 8? Xam nga lu tax mu nekk 8? Constance am du soppi. Doo ko dégg mu wax lii ci nit ba ci yàgg mu wax leneen. Wax ngeen ko léegi, doo ko dégg mu wax safaan ci doomu aadama. Développement humain bi Jori Baro di wax, mais ñoom ñii ñooy exemple bi. Ñi ñuy wax du laaj ñooñu anam anam ñoom ñoo taxawoon doo ko wax. Mamadou Baro nii, professeur Johnson ak ne leen résultat yaa ngi fi. Huit boobu nag boo duggee ci terrain bi ñuy football, xam nañ ne mooy milieu relayeur. Relayeur mooy def lan? Mooy def le relais entre la défense et l'attaque. Voilà, Cheikh Ahmadou Kara kon mooy def relais entre pouvoir ak opposition. Ñoom nag ñu war ko wuyu si autour de l'idéal, te idéal ak xadimiya.
Alors ñu des ci présidentielle atum 2024, ndaw yi ca Thiès te ñu bootu ci coalition bile di Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam la ñu xam ne nag moom moo di ñu ngi ci ginnaaw njiit mu réew mi, waaye itam ñu ngay sàkku itam ñoom ci seen bopp ñu def kéem kattan ba fu waay nekk te rek bootu ci boobule coalition mën a dégg wuy ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Cheikh Anta Diop ak Selati reportage.
Bokk Yaakaar biñ leen gañee ci élection législative yi ñu génn ci département bu Thiès, metti na bu baax ndawu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tax ñu doon daje, nee nañ li leen war jamono yi de moom mooy fexe pour yenn responsable yi nga xamante ñoom la ñu faloon te ñu sooxe lool ci liggéey bi, ñu tebbi leen fi, am ñeneen ñu bees ñu fi teg.
Ñi waroon a jiite département bi pour ñu mën a gagner élection yi, jàpp naa ne ñoo ko jiitewul. Mais ak le maire Mamadou Thiaw, dynamique bi nga xamante ni moom la nekkee, am nañ yaakaar ci ne bés bu jiitee département bi, ñu dem vers des élections, on pourra remporter ces élections là. Remaniement ministériel bii di ñëw, président war na ko delloowaat waa Thiès.
Lu jëm ci Amadou Ba mi nga xam ne moom la Macky Sall nag tabb ngir mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi di ñëw, ndaw ñi nee nañ ànd nañ ci, te nag ñi ngi sàkk ci ñi nga xamante ñoom ñoo meroon génn ñu dikkaat dooleel coalition.
Aly Ngouille Ndiaye, dama koy lancer appel pour mu dellu si, parce que ci njaboot gi la bokk.
Fii ci Thiès ñu gis ne coalition Benno Bokk Yaakaar am nañu ay jafe-jafe. Ndaw yi nag nee nañu li leen war moom mooy jamono yi futteeku wàcc ci terrain bi, ndaxte li leen di xaar bari na ci élection législative yi ñu génn. Coalition Yewwi Askan Wi dafa rawe woon coalition Benno Bokk Yaakaar 10,400 xob.
Lu soxal Benno Bokk Yaakaar la ñuy taxaw. Xam ngeen ni itam njiit mu réew bu Sénégal Amadou Ba la tànn ngir rek mu daal di jiite. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Koungheul, la mu xamle moom moo di lu ni mel lu war a mën a nekk la, ndax njiit mu réew mi xam na xel li nga xam ne itam moom lay doxal ci réew mi. Ñu teewlu jiit bu bokk moomeel bu Koungheul, ay kàddoom Mamadou Fall moo ko tàttaan.
Ma bokk ci ñi waxoon ne donte président koo ñu tànnal ñu topp ko, waaye Amadou daf ñuy gënal. Amadou daf ñuy gënal ndax jaar-jaar bi, Amadou daf ñuy gënal ndax yar bi, Amadou daf ñuy gënal ndax dal bi. Li ñu taxoon ñu toppoon président de la République Macky Sall, qualité yi nekkoon ci moom ba mu taxoon mu nekkoon référentiel pour képp kuy ndaw ci biir réew mi, dañu gis lu mel noonu ci Amadou Ba. Ba tax na tey kon su président de la République tànnee mu jublu ci li ñu tànnoon ñun, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, remercier nag président de la République bu baax a baax a baax a baax ci choix boobu mu defal ñu. Ne ko président, def nga li la war, li ci des nag ñun la. Bu ma ne ñun la nag, mooy ñun askanu Koungheul, mooy ñun askanu région de Kaffrine, mais ñun askanu Sénégal. Mooy tey président de la République dafa am liggéey bu mu sumboon, ñëpp gis nañ liggéey bi ni mu rafetee, ni mu muccee ayib. Lawtan bi ñëw ba fii ci suñu gox bi muy Saalum, lawtan bi ñëw ba fii nga xamante ni mooy département wu Koungheul di Bambouk, nga xamante ni tey ndox mi walangaan na ci commune rurale yi, courant bi dem na ci commune rurale yi. Gis nañ fi liggéeyu PUDC, gis nañ fi yeneen ak yeneen ak yoo xamante ni tey mun nañ ne Yàlla ak xarañtewu ak xam-xamu président de la République Macky Sall bi nga xamante ni moo tënk lépp ci biir PSE, indil ñu ko fii ci biir Sénégal, ba tey mu indil ñu njëriñ boo xam ne kenn naatable ko fii.
Le Sénégal sous laser politique, lu ni mel mooy téere wi nga xam ne nag Boubacar Mouhamad Racine Sy moom moo ko daal di xaatim. Ci boobu le téere itam daal dañ ciy dëxëñ lu bëri lu ci mel ni histoire politique fii ci réew bu Sénégal. Moom itam maa nga doon rek jébbal askan wi, xamale leen nag téere bi nga xam ne daal dina koy xaatim, lañ ca dëxëñ itam daal na koy tekki ci micro Ibrahima Kane ak Modou Diop.
Dama def benn livre bu tudd Le Sénégal sous laser politique. Ci livre bi ma structuré ko en deux parties. Première partie bi mu nekk un livre qui parle d'histoire. Cela me paraissait fondamental parce que dama bëggoon livre bi bañ rek yem ci cadre politique, mën a dugg ci université yi wala ci école yi. Moo tax mu am foofu benn liggéey de recherche bu important bu ñu ci def, di tàmbalee ko ci Thomas Hobbes, ci le Léviathan, nga xam ne si la inspiré wu pour expliquer en réalité c'est quoi la politique et pourquoi on devrait faire la politique et comment on devrait faire la politique, quelles sont les valeurs politiques.
Waaw, ci valeur politique yi. Léegi bu ma paree ci liggéey boobu, ma ñëw nag ci processus de décolonisation, parce que foofu dama bëggoon wone suñu homme yooyu ñu ñoo tuddoon, ñoom Léopold Sédar Senghor, ñoom Mamadou Dia, ñoom Bal, nu ñu xeexee ba mën a am suñu indépendance. Donc après nag si laa ñëw analyser situation dëkk bi, wax ni le président Macky Sall, il a bien travaillé, le président Wade, il a bien travaillé, le président Abdou Diouf, le président Senghor, chacun a joué sa partition dans la construction, ci nu ñu ci tabax dëkk bi. Mais nag, comme ni ma ko waxee léegi, booy def livre boo xam ne da nga bëgg mu saafara, da ngay xool lu doxul nga duut si baaraam, waaye lu dox ba pare da nga ko war a wax, nga féliciter après nag, parce que livre bi livre bu critique la, te loolu laa jàpp ni mooy participation.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen, muy li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey. Serigne Saliou Seck la ñu ciy àndal.
Dal leen ak jàmm. Nawoon fawoon terewaat nañu doxu ñaxtu bi waa F24 bëggoon a amal ni ki démb ci aljuma ji. Sud Quotidien, Mor Talla Tine mi préfet bu Ndakaaru moo fa jaar gantal doxu ñaxtu bi waa F24 ak waa Y'en a marre bëggoon a amal ca Place de la Nation. Gaay yi li nu bëggoon moo di naqarlu ak jébaane ñi nu jàpp ne politique rek moo leen bàyyi ca kaso ba. Tribune yéene kaay dolli ci parrainage bi ba noppi ne préfet lànk la def, ne leen day bañ ñu turbale ordre public bi. Mamadou Mbodj mi coordonnateur bu F24 ci Vox Populi di fa xam leen ni lii nag mooy démocratie bu dellu gannaaw, waaye ñoom it duñu masa tàyyi. Altine bii di ñëw dina delloo buum ca mbooy ga, dugalaat beneen demande ngir manifester. Manifestation yooyee ca la Enquête yéene kaay xëy defub enquête ba becci ko ci xatam. Journal bi ne li mu seetlu moo di ne ay manifestation bu amee, ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan. Bi ci mujj moo nga amee ca xosantoo ga ca Kédougou. Tax yéene kaay bi jàpp ne maintien de l'ordre bi fii ci Sénégal war nañ koo xoolaat. Ca France sax ba nit faatoo woon ci ay manifestation, ca lan xoolaate nañuy amalee maintien de l'ordre. États-Unis d'Amérique, ndax ordre dina fa am ca nganu président Macky Sall ga? Journal L'Info mi samp laaj bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall dafa war a amal tukkim nemmeeku ca New York ga ca Amérique 17 jàpp 23 ci weeru sàttumbar bi. Waaye yéenekaay bi nee na day xalaat ay nit ñëw fa xajamal ngan nga foofee ca New York. Nicaragua la ndaw yi Sénégal yi jël léegi. Le Quotidien géntu ku dugg États-Unis d'Amérique moo ko waral, tax ndaw yi jamono ji yoonu Nicaragua gi fa la ñuy jaar ngir mën a jàll États-Unis d'Amérique. Waaye journal bi nee na guddi gu bët setugul lañ fay jànkonteel jamono ji. Bés bi la journée ak coono yu doy waar yamul foofu, ndax nag bu weesoo jafe-jafe yooyee doomi Sénégal yi di dund ca diggante Nicaragua ak États-Unis, bëri na ci ñoo xam ne ñu nga leen di delloo si. Convoi bi ci mujj ëpp na 100. Libération yéene kaay ne ëpp na itam 100 doomu Sénégal yu jaaroon ci géej gi. Ñaari gaal lañu jël ngir doon utali Espagne. Mbëkk mi ñu fekk ca ñetti jigéen ak ñaari tuttànk, di lu doy waar. Li doy waar dëgg moo di liy dal waa Pastef ga woon. Walf Quotidien muy Fadilou Keïta di Bassirou Diomaye Faye ci jamono yi doon xalaate ñu may leen bàyyim néggandiku, ci la leen yoon xamalee ni gën nanoo teengal seeni mbir. Daanaka lépp li ñuy toppe seen jiit di Ousmane Sonko, ñoom it gàll nañ ko ci seen kaw bopp. Gouvernement bu Sénégal, Amadou Ba def na ci atum lëmm. L'Observateur mi nu ko xibaar xëy di ca def bilan ba dalal ci way jëfandikoo yi, ay économiste, ay syndicaliste ba ci ay agriculteur. Waaye li nu xamal waa journal Rue 15 angle corniche bi moo di ne Amadou Ba, at mi mu def ci bopp gouvernement bu Sénégal, yorin gi ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Moom Amadou Ba, ndax Abdoulaye Daouda Diallo da koy jàppale ci élection présidentielle yu atum 2024 wala dafay jël yoonu boppam? Réew mi Quotidien, lu ci mën di am daal, moom Abdoulaye Daouda Diallo dina wax ni ki tey ji ngir leeral ndaxam day topp yoon wi njiitu réew mi di président Macky Sall xàll wala day jël yoonu boppam. Moom président Macky Sall, L'Observateur nee na moo ngi ci xalaat plan yu bees tàq ngir gouvernement bu yees bi mu bëgg a taxawal. Gouvernement boobee moom Youssou Ndour du ca bokk. Ci lii Quotidien, njiitul fekkee ma ci boole di fa leeral la tax mu tekki ndombal tànkam. Youssou Ndour ne laalewul dara ak waxi troisième mandat, dafa jot rek mu taxaw defub xayma ci li mu jot a def, te itam histoire am méngoowul ak di layal ñetteelu mandat. Youssou Ndour ne tey ji la gën a taxaw ngir wax ci lu doxal réew mi. Parti réew mi, ki ko jiite jamono ji fan la nekk? L'As Quotidien, Idrissa Seck di ndaamal Kajoor defati na mani na ma cell joo xam ne kenn xamul lu muy wundu. Li leer te wóor moo di bésub gàmmu gi moom xam nañ ko. Le Soleil national ne jàpp nañ ko àllarba 27 ci weeru sàttumbar, ñu ciy màggal gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Vox Populi ne ñi gane àdduna yees moom ba ci élèves yi jamono ji ngir ñu am kayitu juddu dañuy mel ni ñuy daw Safa ak Marwa. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di ne liggéeykat yi collectivité territoriales yi ñoo soobu ci grève bu amul àpp, tax nag way juri ndongo yi di fa yëglu di naan sonn nañu ba àgg ci lool, ba noppeeti di fisal seenu naqar. Naqar wu rëy la wajuri xale ba ñu rey kër Mbay Fall nekkee. Libération yéenekaay ne élève bu jigéen la boo xam ne 20 at kese la amoon, aw faram moo ko rey ndax fiiraange. Papa Moto lay wuyoo. Moom Papa Moto mi ko faat jàppe nañ ko ca dagga daawur ga ca Saalum.
Jaajëf Serigne Saliou, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu yëkkati jotaay wi, dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30, 20h daañu àndaat ak yéen ci yeneen jotaay. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak dibeer dinaa fi teewaat benn waxtu ak 19h30, jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu woy loolee des leen di woy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi.